Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir ñi ànd ak ñun nag, da ngeen dem ci chaîne bi nga xam ne moo nekk ci YouTube bi, ngeen tàppee Tawfekh Production, ngeen mën a ànd ak ñun ci bépp xew-xew boo xam ne moo am ci biir réew mi, diini, aada, cosaan ak lépp loo xamante ni bi moo laal activité biir réew mi ak bitim réew. Tawfekh Production ngi noonu mbokk yi, yéen a tax mu jóg.
Bismillaahi, yéen muriidi Sénégal, xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal. Bismillaahi, yéen muriidi Sénégal, xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal. Sang bu Yàlla dara jaal fa Bamba ak fa Rasulullahi may yonen ba. Ma dellu man Malik di marsiyaate xalifa doob Seex Bamba si layaati. Dinaa ko taarixal li ci laay ak darajay baayam ba doona laay. Boole tagg ak marsiya ndax mu may ma ci darajaam ngëneel li weesu xayma. Ci Yàlla cey sëriñ bi maa ka waaroo, warkat bu mag ba war na Tuuba ak Daaru. Ka doon sangu murid yi tey ma ci soow jëm ci boromam Yàlla may max boobu Sëriñ Fallilu dem na. Ku nekk lum deete jublu nay lu mu xam baa lu ko moy du jaglu. Xawsu samaawaan ba wutu woon Seex Bamba, nekkoon xalifatu ba tooge jal ba Sëriñ Fallilu. Fekk na tey baayam ba ak magam ja, wéetal na gox Yàlla na seeru jëf ja. Ma jooy ko marsiyaal ko, wax jaloore yi mu fi def semal na jépp foore. Ma jëkk laa wax waxi Seex Musaa Ka ca marsiya Maam Cerno gëm na baax ga. Duniyaa bu doon kërug sa xoddi yaay le xayrul wara waa Makka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Mbakiyo. Du bàyyi sun Maam Cerno Ibrahimu, kële di Xaadimu, kële maxdoomu yooye bayit. Njàmme ko wax ca way waa demuk Sëriñ Falilu loolaay lay waa. Wallaahi, wallaahi xam naa ni demam gi mbas la, mbas la, mbas la. Wallaahi xam naa ni demam gi mbas la, mbas la, mbas la. Ku toog palaasam dal di xam ni mbër la ngoonuk talaata ga fi mbër ma gonte. Fekk sëriñ bu mag ba ndaw lu bette 11 fan rakaati gàmmu. Jël na fi mbar mu am xoram ta sàmm àdduna war nganu te war sa bopp. Te xam naa ni léegi sa baraagi rab.
Alarba jee jaam sa sin jantam ba, mel na ni jee jawwam sa sin bisam ba. Sëriñ Fallilu, Sëriñ Fallilu, Sëriñ Fallilu. Bisub keroog, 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 mboolem lu doon gaal jeeri waq na jëm këram ga ndaw lu biire. Xel yi gëlëm, xol yëpp maase tàng, ranxooñ yay yul di tuuru cëri rak wati ak watiiri dafay njooxe jëm ci këram Yàlla bu mbir yi sooxe. Murit kub xaadir kub tijaanu ñëpp ko jooyo ak sa sultaan. Njàqare tabbi ca xol fugraas ngir ak dem xar bi seetal mbir yi. Ñi dem yu mag ya woon faalu bu Tuuba jooy nañu. Ngir xam ni moo di sang baa. Bisub keroog, keroog, ka wutu tooge jal barakam jumaandu tabe ak taaram ba. Moo ñëw këram taaw ba jox ko mbir ya waa Mbàkke ñëpp teew di sedd mbir ya waa kër Sëriñ Tuubaa ñi ñëpp waaw. Bisub keroog danga koy yooyul du tuuru keroog, keroog, keroog Sëriñ Seex Mbàkke Sayfu diina teene mbir ya jooja waay du cuune. Nena bisub keroog lay xëy di woote waa kër ga bég lool lool, ndakate nar na joote. Wér naa pelek, ku ne na dem ci soxlaam, sor sër yu laab di jokkante ay kalaam. Bisub keroog dellu na wat luy naanu leweem bi sang moo kéemaanu. Sëriñ Falilu, Falilu, Falilu wanqaas ya garañ la def mbaar ca diggam ak jumaa ja doy na mag waar. Bu dara dox fi saa digg ak Seex Bamba la wax keroog, ndaketal lëm na biir ba dal ni murid yi ngeen abal ma tuuti tuuti. Laaj la koñ tuuroo ko bu jawoote bañ dellu see ñu fekk mbar ma soor ni cell mel ni dafa yëg ab coono. Ndekete jundulilaay xaalibuun. Jundulilaay xaalibuun. Ndekete waaw, jundulilaay xaalibuun. Gannaaw nañ fa buuga yóbbu leen. Bisub keroog li xew ci xeeti xar baax kenn mën ko lim, gëm ko doy na ak baax ak baax ak baax. Sëriñ Fallilu guddik àllarba lañ ko rob fa Tuuba fa penku am di Mustafa ak baayam ba. Fekkoon na kees ga ñu wutaloon yaaram ba def ko ca biir yóbbu ko Tuuba bis ba mu dencoon ndindi moo ko gaaral ca yooya fan ba kera bañ koy waajal. Moom la ñu fab def ko ca dem fa baayam Rob ko fa penkoon tuuti moo bari ndam. Ya teew bisub keroog di waajal mbar ma, kenn mën la xam seen lim baraw na xayma. Rakam Sëriñ Abdoulaye yaaram ba, Sëriñ Suhaybu Mbàkke may santam ba, ak Sibtu Bamba doomi am di Mustafa, doomi Sëriñ Basiiru Mbàkke Mustafa, waa kër Sëriñ Afeya ak Daaru Salaam, waa Daaru Muxti ñëpp teew doona malaam, ànd ak yeneen góor yu am ay maxna, waaye di leen lim day waral ab coona. Sëriñ Suhaybu Mbàkke doomi Bamba moo ko julee saadix la gëm na Bamba. Cheikh Mudu Xabaan xaritam di waayam, xolam ba jeena keroog ngir diggam ak nijaayam. Bisu keroog mboolem lu doon malaaka Yàlla yabal na leen ñu waru naaka. Sëriñ Fallilu malaaka aljana yaa koy sargal, sargal naa ko maraban xawsul wara di màggal. Mu xuus ci njënd yëpp wey Daaru Salaam, dëkk ak rijaal yu mag ya rabbuna salaam. Ridwaanu bil ko yulli yëppay xel misik ba jib gët ga dal di salli. Bisub keroog la am fa pincum Tuuba ginnaaw rabam ba ñuy defar barab ba kenn desatul, góor ñaa jigéen ña booloo di yuuxu tey weer weeri maa ko wóolu Sëriñ Fallilu. Sëriñ Fallilu. Sëriñ Fallilu. Sëriñ Fallilu. Gisu keroog fi ni mel ci saayir mësula am ba Mbàkke ñëpp ngay ser. Digam Sëriñ Fallilu sunu saadix ba moo génne Tuuba fekki Seexi Bamba dara du sax. Yóbbu farwakilu di jaamu Yàlla tey nangu góorgóorlu, dara du sax, dara du sax. Ku yóbbu farwakilu di jaamu Yàlla tey nangu góorgóorlu. Yaa ma wasasin la feeñ fa Tuuba, am na ñu naa Daaru Salaam la booba. Ca mooma at la mbar ma génne Daaro sañc ci Tuuba Mbakke ñépp waaru. Aljuma aljuma tey Kazu Rajab la takku junni lay dar ko mbar may bàkku. Nee nañ keroog keroog daam dani buñ ko nampal fee jant bi so buñ ko jox taqantal. Su keroog wax na ni Rasulullahi ñëw na fi ngir juddoom gi doona laay. Indi Abdoulaye moom la Isa waxoon di mbim njureel garaw na buusa bur bam defoon ba mën a wax tamit mur moo mën a def. Keroog Sëriñ Falilu mën a woor amul lor bi kax taway naa maalo nastaax. Sala alayka al akramul xalaaq. Ba bis ba dellu see ñu daal di koy ngénte làmp ni liir bi dana toog bayaate bayaate. Sëriñ bu mag ba moo ko tuddee Faadilu, mu yor ngëneel ya doon faridun kaamil. Cheikh Bamba ab junjom du moy ni Faadilu, ba noppi muy mafdoolu mbaa muy jaayilu. Mënula am mënula am bu kenn werante baaxam. Walaay man xam naa ni Sëriñ Falilu moo di yaaram. Wàllu ndeyam bawoo ca waa Mbusoobe, Te ay sëriif lañu bilaayo bi. Sëriñ Falilu foofee la jànge Alxuraan ba mokkal ci at yu néew a néew, daal di àggal xelam ba mel ni ak siyaan di xelli lu ma ca gis mokkal ko mën la gàlli bi fahmihi yaqulu man yadri law aktafa kafaaw an muqri yaqaalu man yuqri ana qad dara xabla alxiraati allati kaana xara. Booleeg sawar woyof ba mel ni gobar, xelam ma jub xocc ba mel ni montar. Mu tàmbalee Baqara jëm naa si yu baale ab téereem amul waswaasi. Sëriñ Fallilu ba yegg si saaru, ba yegg si saaru baaru. Sëriñ bi dem géej, murid yëpp koo dajeel dal ni géej. Fajar yow ma sabti ama jeey sa sin la dem ba ama kasi mu dellu si. Bam salmale fajar la woolu Mustafa Sidi Falilu Mbàkke xablahu safa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir ñi ànd ak ñun nag, da ngeen dem ci chaîne bi nga xam ne moo nekk ci YouTube bi, ngeen tàppee Tawfekh Production, ngeen mën a ànd ak ñun ci bépp xew-xew boo xam ne moo am ci biir réew mi, diini, aada, cosaan ak lépp loo xamante ni bi moo laal activité biir réew mi ak bitim réew. Tawfekh Production ngi noonu mbokk yi, yéen a tax mu jóg.